إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Xasan Mbay moo dellu siwaat ak yéen ci seen émission Fajaru Murit. Ñu koy ànd ak yéen ci koor gi fii ci Lamp Fall TV. Di leen nuyu, di leen ziyaar. Te nag ñu ànd ak yéen ci seen téere Jawharu Nafis, muy téere bu am solo boo xam ne daa bokk ci téere yi Sëriñ Tuuba bind ngir taalibe yépp war koo jàng, mu yitteel jullit yépp itam nag, ci képp koo xam ne maanaam yit jaamu Yàlla yitteel na la, rawatina jaamu Yàlla gu jëm ci julli. Kon sëriñ bi wax ci ne mubaarakul ibtidaa maymunul intiha. Téere bi moom tàmbali bi barke la, yemuwaay wi xiiwal la. Tàmbali moom sëñ bi ne bismi, maa ngi tàmbalee ci Yàlla. Ñu koy firee ne alif gi sunu boroom, baa gi lépp lu dul sunu boroom. Sunu boroom moo féete kaw, alif gi mooy sunu boroom moo féete kaw, baa gi mooy lépp lu dul sunu boroom, suuf la féete sunu boroom. Kon alif bi ak baa gi mu ngi noonu ak firi yu bari. Bisi maa ngi tàmbali lillaahi ci Yàlla, Yàlla turu Allahu arrahmaani, kii xiwale àdduna ko ko neex, alaaxi àdduna ku neex sunu boroom rek. Moo tax àdduna bii nga gis nii, léeg-léeg nga romb ngay dox, doo am loo dugg, ab sàcc romb la ak ab 4x4, ab sàcc. Léeg-léeg doo soxlaal nit dara, doo am loo paase sax di dox, ab sàcc romb la ak ab 4x4. Yooyu léeg-léeg nga doon nit ku sell ku baax, ab naafiq am kër yow ngay luye, wala sax ñu lay génne fa ngay luye ndax amoo loo faye. Rahmaani ñépp la, waaye rahimi nag ña ko gëm, ña ko gëm di jëf-jëf ju baax la sunu boroom di jëflante foofu. Kon alaxira mu ne wasalla, Yàlla na dolli teraanga. Ñun ñu na xiiwal benn la ci kan xalaa sayyidina, ca sunu sang ba Muhammadin, Muhammad tax ko moo ko tax di wax. Moo tax ñàkk xam sëñ bi, ay sëñ Tuubaa fi mu tegi Yàlla ak ab yonentam, nit jotewu fa, nit jotewu fa. Maanaam kuy bokkaale Yàlla ak ab yonentam, wala ngay xebat dara ci yonent bi, jegewoo ak Sëriñ Tuubaa dara, jegewoo ak Sëriñ Tuubaa dara. Kon sëriñ moom keneen la ci fi mu tegoon Yàlla ak fi mu tegoon Seydina Muhammad. Nabiyihi, yonentam ba. Kon ñi weddi ne yonentu Seydina Muhammad yonentu bi Yàlla la moom, sëñ bi teel na leen a wax ne moom nabiyihi moom ci nabiyul mursali la bokk. Wa alihi, ak waa këram. Waxuma la sëñ Tuubaa yem ci yonent bi, waaye Cheikh Ahmadou Bamba Noonu la fonkaale waa kër yonent bi. Doon na ko jàngale: adibu awlaadakum ala salaasi xisaal, hubbu nabiyihi wa ahli baytihi wa tilawatul quran. Yonent bi daana wax naan dee leen teel a jàngal xele yi, gone gu ndaw li nga koy teel a jàngal, ñetti jikko ci la bokk, mooy bëgg yonent bi. Gis nga gone jullit dañ ko war a teel a jàngal bëgg yonent bi, bëgg waa kër yonent bi, bëgg alquranul karim. Gis nga, waxuma la ku tuddoo ne waa kër yonent bi la te sa jëf ak sa wax lépp lu ñaaw la, loolu moom yaa ko tuddoo rek, yaa ko tuddoo rek, tuddoo la rek, daawa la rek, dangaa woote ne nangam la rek, waaye nekkoo ko. Ndax bokk ci waa kër yonent bi moom dafa am lu koy firndeel ci nit ki, mais bokk ci waa kër yonent bi te say kaddu boo yëkkatee àdduna bépp tas, di xeeb ay nit, di teg ci ay nit loo xam ne wóor na la ne sa jëm bopp li nga wax dara du ci taxaw, loolu it musiba la. Comme la mbokk ma ma waxoon, xaw ma Ibrahima Diallo, xaw ma mu ngi noonu ak nuñ ko mën a tudde, lam wax daal ñëpp a xam ne moom waru da askanale boppam ci yonent bi di wax loola, mel ni wa ahlu bayti, waa kër yonent bi, noonu la ñu xeebe yeneen askan yi te dara du ci dëgg. Kon mu ngi noonu, lu mën a xew noonu la demee. Kon sëriñ bi teg ca ne waa kër yonent bi, yonent bi ne nag yar leen gone yi ci ñetti jikko, mooy bëgg waa kër, bëgg yonent bi ak waa këram. Xam nga ndawal jullit dafa am luñ koy yare, dafa am luñ koy yare. Dañuy jàngale sax ne war Seydina Omar dañ ko doon wax nañu jàngal xale yi féey féey, parce que l'islam mën na dem ba soxla ay soldats yuy féey dugg ci géej gi. Jàngal gone yi fetentu, l'islam mën na soxla loolu. Jàngal gone yi war ay mol muy daw di daw ak ñoom, yooyu l'islam day soxla gawar. Maanaam yooyu njàmbaar, xeet yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko daan jàngal gone, xeeti njàmbaar yoo xam ne bu màggee l'islam bu ko soxlaa rek mu doon militaire boo xam ne moom maanaam bu engagé la ci saase. Waaye bokk na daal ci xolu ndaw liy tàggat gone mooy teel koo jàngal yonent bi, teel koo jàngal boroomam, teel koo jàngal bëgg yonent bi, teel koo jàngal alxuraan ak bëgg ko, fonk alxuraan, jàng alxuraan ak fonk ko. Gis nga siif yi ñu ci ëpp dañuy bañ yonent yi, bañ goo xam ne sax day jéggi dayoo, parce que bari na ci ñoo xam ne seen doom bu dee xele bu ndaw dañ koy teel a jàngal bañ yonent bi. Ñoom siif yi ci ëpp léeg-léeg xele bi bu nàccee sax, bu jooyee tafu ci yaay ji wala ci baay ji ne lii lan la, mu ne ko Muhammad la ko def. Nga xam ne gone gi balaa dëgër bañ rasulullahi, bañ goo xam ne jéggi na dayoo, bañ waa kër yonent bi bañ goo xam ne jéggi na dayoo. Moo tax alxuraan ne na ñoo leen gën a bañ mboolem ahlu kitaab, ne alxuraan ne na yahud yi leen gën a bañ, da ko wax mu ne watt ci alxuraan, te looloo muy li am. Kon gis nga yooyu itam nag na nga am fulla ba ni ñuy jàngale seen doom yi bañ yonent bi, na nga am fulla ba nu ko raw nga ko jàngale ko bëgg yonent bi sa doom yow. Kon gis nga sëñ bi ne wa sahbihi ak i saxaabaam. Téere yi lu ëpp a ñàkk a jàng la, waxuma lu mot a jàng la de, dama ko jëlale, dama ne lu ëpp a ñàkk di jàng la, waxuma lu mot a jàng la téere yi yem ci, mais dama ne lu ëpp di ñàkk di jàng la, dañ ko war di jàng ndaw ñi. Boo xëyatee jàng sa alxuraan, durus la ngay durus ci la nga sasoo ci xasida, téere xam-xam yi nga ubbi ko, dem ci ku ko mën di la ko jàngal, mu jàngal la ko ndax nga xam fi ngay teg sa tànk. Waaye sëñ bi waxul rek ne nañ naa bind ay téere ñuy jàng di raayoo di dem rek de, waxul loolu de, te xamoo fi ngay teg sa tànk ci diine. Sëñ Tuubaa waxul doon loolu.
Jàng rek, xëy jàng rek, raayoo dem. Te yow wóor na la ne boo julee jaxase ko, boo xamoo attey asaka ba, xamoo attey nangam la, xamoo attey sëy ba, xamoo attey lenn ci yoo xam ne yooyu xam nga ca fa ngay teg sa tànk. Daanaka fase sa soxnaak bañ ko fase léegi moom nga yemale, parce que xamoo atte ya, jéemoo lijjanti atte ya, maanaam yooyu yëpp. Te bés boo xëyee jàng 20 xasida raayoo ko dem. Sëñ Tuubaa waxut na ne ab murit di doxale noonu, waxut loolu. Téere yi de sonn lool, parce que téere yi jàng ko beneen dimension la ci xam-xam, dimension bu mag la ci xam-xam ci bind ko. Kon dajale ya mu dajale, xam-xam ya mu dajale yépp, parce que xam-xam yo ay xam-xam ngay dajale moom doog a mën a def loolu. Grammaire baag, luxa arabiya baag, yi ci aju ci yépp, enrôle baag yépp ngay xam, xam-xam yooyu yépp doog a mën a bind téere yooyu. Yooyu yépp nag dajale ji mu ko dajale rek, coono bi mu ci am rek, nga waroon a xam ne kon yitte booba ndike murit kon daa war a am yitte dajale ji ay xam-xam. Rawatina nag mu dajale ko moom ca coono yo ak yitte ya ak ñàkk jot gaak yépp, mais terewut moom xajal na ko ca ba dajale lu toll noonu ñëw indil la ko yow taalibe bi, nga saggane ko ba jël ko aj ko wala nga bañ ci am soxla sax nag. Bu ñu waxee nga ne sëñ bi amut moroom te xamoo fooy teg sa tànk ci diine. Sëñ bi waxut la loolu, sëñ bi waxut loolu de, pour mu leer la wax. Ak loo mën a xew nag, ak noo ko mën a gisee, jëlal, yaa xam mu ngi noonu. En tout cas wasa bi ak ay saxaabaam. Saxaaba nag ci mooy buñ koy wax ci lislaam bi mooy képp ku mus a ku képp koo xam ne fekke nga jamonoy rasulullahi te gëm ko rek, ab saxaaba nga, doonte kon tegoo ko bët. Mais yaa ngi ci jamono rasulullahi, ci jamono rek, génnagul jamono, yaa ngi ci jamono rek, gëm nga ko rek, saxaaba nga, doonte kon jinne nga, ndax nit ak jinne la ñu togg jëf. Loolu nag lii tax du nu mën a doon saxaaba fekke woon jamonoom, Abu Lahab, Abu Jahl, luy tax du ñu doon saxaaba gëmun ko. Kon mu ngi noonu. Mën ngay liggéey ba Yàlla boo def la jox la garaat bi. Loolu leneen la. Sëñ Tuubaa daana ñaan Yàlla ngir bokk ci waa ahlu badar, dem na ba ci yam mu bind ne sunu borom boole na ma ci. Kon gis nga la yeneen la encore. Wasallama te musul taslima dolli ko wóolu. Allahuma yow buur bi, asli yàlla na nga yéwénal ummate Muhammad, xeetu yonent Yàlla Muhammad. Gis nga maanaam dañuy wàll di dañuy jàngale ci wàllu ñuy jàngale làmmiñu arab. Booy jàng usul da nga koy jàng xeet yooyu yëpp. Maanaam toujours da ngay bàyyi xel ne bu ne boo ne ijaal defal ci koo xam ne moo la supérieur ak ñaan lañ koy jàppe ñoom. Yàlla na nga def nga ko war a firee yow. Mais boo ko firee comme naaw bi nii rek, kese kese nii rek, ijaal bi firee noonu rek, yàlla am amru mel ni da nga koy digle. Déedéet, da nga koy digal, da nga koy firi duha yi nga koy firi, maanaam ak ñaan. Ijxal yàlla na nga def, noonu koy firee ci comme bu sëñ bi waxee ne suñ borom defal. Yow boo koy firee da nga naan Sëñ Tuubaa ni na suñ borom yàlla na nga def, noonu lañ koy firee. Loolu booy jàngee xam-xam yooyu noonu lañ la koy jàngale. Mais fekkoon da nga jàngale fi'l amr rek, ijaal defal rek nga koy jànge, nga continuer sa xam-xam nag moo lay jàngalaat nag, maanaam ne ijxal boobu ndeke kon ci couleur supérieur duha yi nga koy jàppe ak ñaan nga koy jàppe. Kon loolu jara bàyyi xel. Sëñ Tuubaa ne na aslih yàlla na nga yëwénal ummata muhammadin, xeetu yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Tuubaa ni mu yéenee woon xeet wi jàmm, loolu war a ni ci taalibi yépp nag, mais kenn mësu da gis li xew. Yéene de ko kenn yéenetul sa moroom jàmm yi ci ëpp. Bu sa moroom yokkoo rek mer nga, bu sa moroom yokkoo rek am nga problème. Boo nekkee ci barab sax gis ku fa yokku rek dootoo am jàmm, da nga mel ni ku ñu samp ay puso. Fekk koo ko wàññikuwut wala nga gis ci moom ne ay affaire am doxatul rek, yow dootoo am jàmm. Fekk mbiram a ngi am jàmm, mu ngi dox rek, yow sa jëm bopp moom sa xol a ngi xët-xëti, yow doo am jàmm. Boo amee jàmm léegi tey, boo am doo am jàmm suba incha allah. Gon parce que Yàlla kat mbindéefam yi dalee na fonk. Nit day bëgg avancement nit, nit day bëgg maanaam njëriñal doomu aadama, nit da koy yéene nit. Waaye loo gis ci nit yéene woo ko ko, loolu baaxut, baaxut.
Am ñoo xam ne doo ca yem, waaye da ngay dugg jël ay tànk dox ngir yàqal ko. Diw de nangam ak nangam, dana la jaral fen, dana la jaral rambaañ, diw de nangam ak nangam, dara du ci dëgg. Bu dee benn nga yokk ca fukk ngir rambaaj ak fumisteek bëgg ko yàqal. Dara jaru ko ci àdduna, lu ko jar, lu ko fi jar. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Wallahi alazim. Sunu Borom nee na lu xorondom bay dukkat ca biir, ca lëndëm, lëndëm ga ca biir xurwa, ca màndiŋ ma, ca lëndëm ba sax, Yàllaa ngi jàkkaarloog moom. Te itam kat moom la mu nar a reer rek, la mu nar a añeek, la mu nar a ndékkee, Yàllaa ko koy jox, bind na ko ba pare. Loo ci mën? Dara mënoo ko ci. Kon yooyu defe naa nit war naa ëppale boppam foofu, war nga ëppale sa bopp foofu, di yéene jàmm. Sëñ Tuubaa dafa yéene woon ñëpp jàmm. Moo tax mu ne Yàlla, Yàlla nga yéwénal xeetu yonent Yàlla Muhammad, xeetu wépp. Sëñ bi moom amul ci nag naa kii Mbàkke la sant, wala kii Mbusoobe la sant, wala kii Murit la, wala kii Xaadir la, wala kii Tijaan la, wala kii ku mën a doon rek. Sëñ Tuubaa ne na ummatu Muhammad la wax. Loolu sëñ bi dafa yaatu, dafa yaatu. Kon gis nga, kon sëñ bi noonu la doon dund, noonu la doon dund. Yow nga bàyyi ci xel ummata Muhammad. Salla, Yàlla na doole xiiwal Allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama te musal ko. Allahumma, ëppëf na koy ñàkk di jàng sama borom. Ñu ne ko ha, mu ne farij, Yàlla na nga wuñu njàqare xan ummati Muhammad. Sëñ Tuubaa yéenewul ku dul nit, nit ku mu mën a doon. Sëñ Tuubaa jàmm rek la la yéene, nga am jàmm, say mbir baax, sa affaire di dox. Waaye bari na ñoo xam ne danañu jóg ngir affaire, ngir sa bunt tëju, danañu jóg ngir sa affaire dootul dox. Boo nekkee ci place danañ jóg ngir nga dootoo fa nekk. Buñ la fonkee ci place danañ dem ba kuñ la yëg ne kii kat moom ku la war a jëriñ la, danañ dox sa diggante ak moom ba dootu la jëriñ. Loolu dara jaru ko ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne loolu ñuy dund. Sëñ bi ne ëpp naa am, yéeneel ñëpp, ñëpp seen affaire di dox la wax. Parce que moom loolu la doon dund moom. Ba pare ku am njàqare bu ko ne ndokk, Rasulullah ne ku ne ndokk nit balaa ngaa faatu loola wala lu mel noona dal la. Bari waa nag wax koo xam ne musiba ma ko dal moo ko teg boppam. Musiba ma ko dal moo ko teg boppam. Bari na, bari na kuy dox te musiba ma ko dal bu tëjoo ci néegam xam ne moo ko teg boppam. Ba mu dalee diw, ba mu dalee diw, ba leneen dalee diw, nga toog kekk wala nga mat sa baaram wala nga ne foogoon naa ko wala jàppoon naa nangam wala sa xol sedd ca, ngay dox bu musiba dal la fekk na ca musiba ma la jógee. Moo tax très attention. Muy noonu. Kon farij, Yàlla na nga wuñu njàqare xan ummati Muhammad, ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Chala, Yàlla doole teranga, Allahu Yàlla Ali ci wa salaam te musal ko. Allahumma, yow buur bi, mu ne irham, yërëmal. Gis nga, yërëmal ummata Muhammad, xeetu yonent Yàlla Muhammad. Xam nga ne kii yéenewul kenn lu dul jàmm. Challa, Yàlla na dolli xiwal Allahu Yàlla Ali ci moom wa salama te musal ko. Loolu nag ñu ngi koy wax di ko répété, ndeysaan Sëriñ Abo Mbàkke imam nekkoon benn tëri te ñu jëkkoon ko fol imam Masalikul Jinaan, Yàlla na Yàlla dolli leeram, te mënoon alquran lool, am xam-xam lool, te yéwén lool ci xam-xamam, te rafetle ko lool, te doon siqaat ci yoonu murit, doon marji mu leer ñépp. Sëñ Abo moom ndeysaan mos nañuy jàngal, bu ñu jàngal lu mel nii, bu ñu jàngalee baat, bu ñëwee, bu ci ñëweetee, bu ko firiwaatee, danaan sëñ Assane Bousso ba mu ko koy jàngal, moom moo ko wax. Mu ne ma sëñ Assane Bousso ni mu ko doon jàngale mooy bu ko jàngalee baat, bu ko firee, bu dellusiwaatee ca baat ba da koy tëb. Ma ne ah Mbàkke, yow day xam nga moom yaak nun nag moom dañoo wuute lool. Mu ngi noonu. Nee na sëñ Assane Bousso bu ko jàngaloon baat, bu dellusiwaatee ca baat booba bu mel noona da koy tëb, ngir jàpp ne kon daa war a jàpp ne kii da ko war a xam. Seetal loolu, loolu positif la, la wone ne kii jàng war na am pos-pos boobu ak positif bi ba li nga jàng war koo xam. Ma ne ko ah Mbàkke, mu daal may xool muuñ ak mu ñaayam boobu ndeysaan bu jekk booba, yal na Yàlla dolli ko leer ca barsàq, te teg loxoom ci njabootam. Sëriñ Abo imam nekkoon benn tëli, liggéey lu rëy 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 ci lislaam bi, lu rëy sax, lu yaatu ci lislaam bi, loo xam ne barakallah, liñ naan xuqal bukaaw, waaye ñi ko xamoon ñëpp jooy nañ ko, ñëpp jooy nañ ko jooy xol. Loolu wér na, ñëpp ku bëgg lu baax te xam ko.
Muy noonu. Ala kulli xaalin, sëriñ bi ne na xawanaka ndimbal sa, am na ñu koy firee noonu, wala sa ndimbal. Yaa mu'in, yow aji dimbalee ji, wabbika ci yow Yàlla, nastahin la ñuy dimbale ko. Foofu la teg Yàlla, ci teg Yàlla barabam fa la mën a yem. Gis nga yow mii boroom ndimbal li la wax. Gis nga sa ndimbal li, sa ndimbal li, yow mii boroom ndimbal li, ci yow mii la ñuy dimbale ko. Ah, kooku kay sëñ bi, kooku kay dépassé na fi gaa ñi toll ci diw de bokkaal nangam, dépassé na foofu, passé na foofu, romb na ko, jàll na. Sëñ bi daa jàll. Xam nga gaa yi, sëñ bi daa jàll ba pare, ñu doog naan fu mu aw, jàll na. Xawa naka ndimbal sa, yaa muhin, yow mi aji dimbale, wa bika ci yow laa wax de Yàlla, nastahinu la ñuy dimbale ko. Allahu akbar. Kooku jël na lépp jébbal Yàlla. Gis nga, moo tax même boo nekkoon ci barabab sëñ bi di ñaan ak yooyu yëpp yu mu ci mën a demee, di ziar, di ñaan, da ngay ñaan ci Yàlla ci barkeb sëriñ bi. Boo demoon ci barajab Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, da ngay ñaan ci Yàlla ci darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy ñaane nag. Déedéet, doone Yàlla may, doone may ma de, doone sëñ bi may ma de, déedéet. Da nga naan Yàlla na ma Yàlla may ci barkeb sëriñ bi, Yàlla na ma Yàlla may ci barkeb Rasulaay. Ndax len mooy sëñ Tuubaa daa bëgg, parce que waxoon na ko nag, sëñ bi waxoon na ne na ngeen àndeek man ni ma àndeek yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko noo ànde ak yonent bi? Mu ne bëgg ko ba mu gënal ma keneen ku dul moom, ma ànd ak moom di jaamu Yàlla mi nu boole bind. Sëñ bi loolu la waxoon, na ngeen ànd ak man ni ma ànde woon, ni ma ànde woon ak sama sang ba, ni ma ànde sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, ni ma ànde ak yonent bi. Ñu ne ko noo ànd ak yonent bi? Mu ne ko bëgg ko ba mu gënal ma keneen ku dul moom, ma ànd ak moom di jaamu Yàlla bi ñu boore bind. Loolu koo koy sëñ Tuubaa. Maanaam nanu bëgg sëñ bi, dugal ko ci roog seen, ànd ak moom di jaamu Yàlla mi nu boole bind. Loolu ne sëñ bi ne na ngeen ànd ak man noonu, noonu laa ànde woon ak rasulullahi. Waaye nag dëgg Yàlla, jaxase carte yi rek, ah, coppe ci bii, teg ci bii, nangam nangam, dugal ci yoo xam ne kenn xamut, kenn du ko mën a accepter nag moom. Bu ko defee ku tëll ma tëlëx ma rajax jóge fële di gaaral rek, di gaaral rek, fekk na yow yaa tax lii. Mais sëñ bi lu leer la wax, lu leer la indi, lu leer la dund, lu leer la jàngale. Mais yow kay yaay tël, yaa tëll ma rajax boole kook ba tëll ma rajax dëgg ko ba commencé di gaaral di wax yoo xam ne kenn xamut bopp ba geen bi, comme yi xew léegi, live yi xew, xaw ma live lañ ko xaw ma la, dugg ci benn écran tollu ci fële di sànni ay, di wax wax ju ñaaw joo xam ne kenn mënut laa wax bopp bi ak geen bi. Mais dañu war a settantal taxaw nag, nañu xool ñoom, nañu dellusiwaat rek, jàngaat téere Sëñ Tuubaa yi rek, boo xam kan mooy sëñ bi. Bu ko defee nu nit nag ñu jàng yii nag wan leen ko, parce que nit nag day publicité loo xam ne nag ku ko gis nag xemmem ko. Waaye wanee sëñ bi noo xam ne xam nga ne xel mu rafet nangoo wut lii nga wax nii, jaxase kook l'islam ba mel ni lu ñàkk orma ci l'islam la, vraiment yàqkat nga. Lu leer la ñuy wax. Loolu nag mooy li bëgg a xew, phénomène bi am. Kon sëñ bi gis nga mu ne kon wa bika ci yow nag nastainu la ñuy dimbale ko. Ndimbal moom Yàlla la ñuy dimbale ko. Teg ca nag ne laa xawla, amul benn xeetu pexe la wax bu mën a doon nag, seetal, wala xuwata, amul benn xeetu kàttan, illa billahi, ndare bu jóg ci yogi ci wut ci Yàlla, bu mën a jëriñ wala bu mën a lor, amut. Wérangoongu ala ali, Yàlla mu kawe mi, ala azim, Yàlla mu màgg mi. Hasbuna, doyloo na allahu Yàlla, wa nihma, baax na, alwakil, ku ñu wakiirlu. Gis nga, hasbuna allahu wa nihmal wakiilu, lu am solo la, werdu wu am solo ngoongu. Hasbuna allahu wa nihmal wakiilu, li ci ne ci lu am solo ci werd sax amut, amut, nit mënu koo tënk, nit mënu koo tënk. Hasbunallah wa nihmal wakiilu day tax yi nga téye, yi la Yàlla jox ba nga téye ko, day tax mu sax. Nit daa war a góorgóorlu nag ci yu mel noonu.
Ci am sax yoo xam ne dinañ ci mos a egg si ak yéen na indil leen ko ci ay awraat yi mel noonu. Mu tegaate ne wa qaala, wax na alfaqiiru, gis nga alfaqir ibnul habib Ahmad rabbul wara hamdan yaduumu ahmada. Dafa mel ni ñu ngi ñuy liyaar wane ne heure bi mu ngi jeex, waaye ci noonu rek kon ci qaala alfaqiru boobu rek la ñu leen di tegloo foofu seen baaram boo yeneen jamono incha allah. Di nuyu ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp, di siyaare baax itam mbokk yëpp. Barakallahu, noo ngi àndandoog ñoom di leen ziyaare. Sëriñ Talla Ba noo ngi koy ziyaare bu baax, mu itam barakallah di para ci daara jëli nga xam ne moom la ñu nekk internat ba fii ci Kunun, koo xam ne itam yaa nga ca fas yéene rek indi sa njaboot wala bëgg ci ay information, boo wootee ci 77 500 44 82, 77 500 44 82, incha allah ñoo nga fa ak ay mbokk, macha allah, ak dongo ya, moo xam góor la moo xam jigéen la, di jàngale alquran. Ñuy jot a jàng xam-xam itam ñu ngay continuer seen alquran foofa, di continuer itam di jàng seen xam-xam. Yal na Yàlla mot li lépp rek, xitaamuhu misk, ngeen ñaanal ñu ko, macha allah. Noo ngi leen di ziyaar bu baax itam, di fa jàngale itam, sunu borom defal ñu fa yar ak teggin ca dongo ya, ndax loolu la ñu laaj ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, mooy jàngale xam-xam bu ànd ak yar. Noo ngi ziyaare mbokk yëpp, di bal ñëpp ak Sëriñ Yaxooba, noo ngi koy ziar, Sëriñ Daam Cuun, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaare baax mbokki taalibe yëpp. Seen mbokkum taalibe Assane Mbaye ote xaƴta nuun meeke bo jaf lakas. Kon joko njal, yaas Roog a fi'ana in o ref fo o nan. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin ila fajiru murid.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك